Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mën a nekk ñoo ngi lay saar ci leen ñaanal jàmm ak gudd fan, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Sifaaw. Tey nag dañ leen andi leen ci ay ñaan yoo xamante ne nii ku koy ñaan suñu borom mën naa def sa xaajo di faju, wala nga am xaajo di ko ñaan, suñu borom mën naa def xaajo di faju. Ñaan nag mooy ngànnaayu jullit. Jullit bi tamit amul lu dul ñaan suñu borom tabaraka wa taala, te moom tàyyi nag di ñaan suñu borom. Nit ki dund na ba am 30 at, ay mbiram di tag rek, waaye benn bis ñëw rek mu lijjanti ko. Kon jullit bi du tàggoo, warta tàggoo di ñaan, te ñaan mooy lépp. Ku dëkk di ñaan suñu borom nag, suñu borom may la. Te yërmandeem ji yaatu na kaw asamaan ak suuf, te jaamam ñi rek moo tax mu bàyyi ko fi, te ku ko ci ñaan mu may la ci nag. Waaye ñaan nag daa am ay sabab, da ngay sell bëgg. Boo bëggee di ñaan muy gaaw nag, da ngay lekk lu lew, tey yéene nit ñi jàmm, yor xol bu laaba laaba laab. Loolu bokk na ci sàrti ñaan moom. Kon julli, ku am xaajo ju teew te bëgg suñu borom defal la ci xéewal, da ngay julli juróom benn rakka. Rakka bu ne gannaaw faatiha alam nasra 10 yoon. Boo sëlmalee nga sikkar bismillahi rahmaani rahim 787, yéene ca xaajo jooja, ñaan ca sa soxla, suñ borom mën naa jàppandal xaajo jooja. Kon yow mi may déglu, déglu loolu. Da ngay julli juróom benn rakka, rakka bu ne faatiha benn yoon, alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wisraka ba saar wa jeex 10 yoon. Boo sëlmalee nga sikkar bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 787, 787. Kooku moom xëy sax di ko sikkar basmala, lenn la ci secret basmala yi boo xam bu bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, xëyal di sikkar suba ngoon bismillahi rahmaani rahim 787. Boo koy def moom da nga yéeg. Loolu lu baax la ci xaaju ju teew. Ku am xaaju ju teew, boo defee loolu suñ borom mën na koo jàppandal. Juróom benn rakka, rakka ba ne faatiha benn yoon, alam nasra 10 yoon. Boo sëlmalee nga sikkar bismillahi rahmaani rahim 787. Ba tey ngir fat xaajo, bu weeru feeñee dimanche ba ci jëkk ci fajar, yow mi xam xaajo na nga jàng faatiha 70 yoon. Toogal dimanche bi njëkk ci weer bi nga jàng ci faatiha 70 yoon. Boo jàngee faatiha 70 yoon, dimanche nga koy jàng, faatiha nga ci jàng 70. Bu altine ja ñëwee nga jàng faatiha 60 fois, da ngay wàññi. Bu talaata ñëwee nga jàng faatiha 50 yoon. Bu àllarba ñëwee nga jàng faatiha 40 yoon, 40 yoon. Bu alxames ji ñëwee nga jàng faatiha 30 yoon. Bu aljuma ji ñëwee nga jàng faatiha 20 20. Gannaaw loolu nag nga jàng faatiha 10. Loolu dana faj xaajo. Kon gaaw ba ngay jàng 10, gaaw bu gaaw ñëwee nga jàng 10, loolu mooy semaine bi. Kon yow may déglu, boo amee xaaju ju teew dimanche bi njëkk ci weer wi, fexe caa jàng di faatiha 70 yoon. Bu altine jaa nga jàng faatiha 60 yoon. Bu talaata ji jotee nga jàng faatiha 50 yoon. Bu àllarba ji jotee nga jàng faatiha 40 yoon. Bu alxames jaa nga jàng faatiha 30 yoon. Bu aljuma jaa nag nga jàng faatiha 20 yoon. Bu gaawoo nga jàng faatiha 10 yoon mu jeex. Boo commencé 70 yoon da ngay wàññi. Loolu tamit bokk na ci liy faj xaajo ju teew, waaye ca nga mel na nga war a mel. Ba tey yow mi am xaajo Toogal benn place nga yor njàpp mu sell, boo ko mayee nag da ngay jiital ñaari rakka sëlmal, nga toog nga jàng inna a'taynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar, 1000 yoon nga koy jàng. Kooku baax na ci bépp xaaju bu mën doon. Moom toogal ci béréb bu wéet, boo ko mënee guddee ci gën nag, nga naafila ñaari rakka jàng inna a'taynaakal kawsara ba saar wa jeex, 1000 yoon la nga koy jàng. Kooku day bokk na ci li ñuy faje xaajo. Yow mi am xaajo bu jàmp, loolu bokk na ci. Ba tey faju xaajo da ngay dem fi béréb bu wéet nga jàng fa 1000 fatiha ba mu jeex, fas sa xaajo dana faju. Da ngay dem ci béréb bu wéet nga jàng fa 1000 fatiha, loolu bokk na ci faj xaajo. Demal ci béréb bu wéet nga jàng fa fatiha 1000 yoon, loolu bokk na ci liy faj xaajo. Ba tey lii tamit dana faj xaajo. Dangay jàng suurtu Yaasin, saa boo agsi ci baat boobu ñuy wax Rahmaan, nga taxaw sikkar ko yaa Rahmaanu yaa Rahmaanu 1000 yoon, nga continuer saar wa ba saar wa jeex, nga ñaan ci soxla. Kooku tamit bokk na ci li ñuy faj xaajo. Kon li ñuy faj xaajo bari na, waaye li ma jox lépp nag am na ci yu jafe, waaye am na ci yomb. Alam nasra bi yomb na, 10 yoon ginnaaw Faatiha, ba pare nga jàng bismillaahi rahmaani rahiim 787, loolu yomb na. Alxames ji bu weer wi feeñee, bis dimanche bi njëkk nga jàng Faatiha 70 yoon, altine ja 60, talaata ja 50, àllarba ja 40, alxames 30, aljuma ja 20, gaawu 10. Loolu tamit yomb na, baax na loolu ci xaajo. Kon loolu la ñu andi leen tey, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko sàkku ci yéen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.